Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Bandañ. Ñu ngi fii tey ci dëkk bi ñuy wax Kër Ndiaye. Tey nag li waral Guéoul Art TV wàcc fii, dafa am xew-xew bu am solo boo xam ne xew na fii, muy jàng yi nga xam ne moo def at mu nekk. Tey Guéoul Art TV wàcc fii, fas yéene leen dëgtal li nga xam ne moo xew fii ci Kër Ndiaye. Ñu ànd ko ki nga xam ne mooy monsieur le maire Assane Seck. Tey ñu gunge ko ci bis bi tey jii, mu ñëw fii ci jàng yi nga xam ne mooy jàng Kër Sëñ Ndiaye. Kon ngeen topp Gueoulart TV, mu wan leen li ngeen xam ne moo xew fii ci Kër Ndiaye tey. Ngeen topp Gueoulart TV, ñu dugg ci biir wan leen li fi xew. Ci délégation bi nga xam ne moom la monsieur le maire Assane Seck àndal, ngeen gis mi ngi safonteeg li nga xam ne moom mooy préfet. Ñi nekk noonu war a def délégation jëm ci fi nga xam ne moom mooy fi nga xam ne mooy tente bi. Ko ngeen gis muy saf, moom moo nekk noonu ànd ak délégation bu am solo. Ñu fas yéene dem fi nga xam ne moom mooy place bi nga xam ne moom lañ leen di dalale. Ngeen gis leen noonu nekk ci délégation am solo. Monsieur le maire Assane Seck moom moo nekk noonu ak délégué préfet, ñoom ñooy dugg si noonu. Ngeen gis délégation bi nga xam ne àndal nañ ko, muy cérémonie bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def léegi ci kanam tuuti rek. Ñu dugg si nga naan rek ki nga xam ne moom mooy Gueoul Art TV, fas yéene leen koo jox ki nga xam ne tey jii moom mooy li nga xam ne moo xew fii. Ngeen gis monsieur le maire Assane Seck nekk si fas yéene dugg si li nga xam ne moom mooy, gis leen noonu ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Assane Seck.
Bokki jullit yi, Alxaaji Saïd mu ngi leen di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ne ñu ngi nuyu mbooloo yi fi daje yépp. Ne day joxe ñaan ngir ñu ubbi waxtaan bi. Ne porte-parole baa ngi nii. Ne muy Cheikh Omar Ka. Bu demee ba waxtaan wi jeex nag, mu doog a wax ci ndigalal xalifa bi. Kon ñu bokk jàng faatihatul kitaab, aayatal kursi yi, wala yaudduhu hifzahuma, ñu baamu ko ñetti yoon. Ñu teg ci alam nashrah, qul huwa allahu ahad, falaqi ak naasi, salaatul faatihi. Ñu commencé ci liggéey bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu motal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah, ñu jàng ñaan gi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba imaam joxe ñaan gi, ñu dugg ci liggéey bi, daldi jóg Ceerno Umar Ka, may ki nga xam ne moo yore kàddu kër gi, mu dalal gan yi. Te ñu bàyyi xel itam, sëriñ baa ngi jóge Tiwaawoon lee mu agsi.
Fa tabarakallahu, ci tënk rek, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bokk yi fi teew, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci xew-xewu diine bu mag bi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu islam te mu gën a sell ci nuyoo yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw loolu, ñoo ngi nuyu, di sant, di ziyaara Cheikh Sidi Ahmed Sy Ibnu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, nga xam ne mu ngay ñëw jóge Tiwaawoon e ci ndigalu xalifatul am li taifati tijaniya, mu teewal fi njeebalu Cheikh Al Hadji Malick. Ñoo ngi koy sant fa tabarakallahu, di sakku ci moom e njëggal Ci li nga xam ne jànkonte na ko ci ay jafe-jafe ci ba muy teew fii, ndax kenn ku ne xam na ni yoon yi baaxul. Di nuyu itam, di nuyu, di ziyaara, fa tabarakallahu, fadilatu Cheikh Mouhamed Fadil Mbacké mi nga xam ne dafa dikk ci ndigalu xalifa général des mourides, Cheikh Mouhamed Mountakha Mbacké, muy Sëñ Fallu Mbacké, ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Gelongal, ak Sëñ Modou Gueye, représentant bi nekk ci Louga, kooku mu ngi fii ci tànt bi. Fa tabarakallahu, di ko nuyu, di ko sant, di sakku ci moom itam njëggal, ndax coono effort bi mu def ba mu ñëw fii ci Kër Ndiaye ak participation bi nga xam ne ñëw na bokk ak ñun ci bés bu màgg bi. Fa tabarakallahu, di sakku ci moom mu jotal ñu nuyoo ak cant yu xóot yu ñu tibb ci suñu biir xol ci xalifatul am li taifatul muridiya, Cheikh Mountakha Mbacké. Keroog ba ñu demee ci moom pour xamal ko moom la ñu parrainé gàmmu gi, fa tabarakallahu, mu dalal ñu ci makaanu kër Sëñ Touba bi nekk foofu ci jumaa ji, mu jullee nu, jiite ñu tisbaar. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci participation bu mag bi nga xam ne def na ko ci gàmmu gi. Fa tabarakallahu, loolu na ngir tabeem ak teddangam ak bëggam lu baax ci mboolem jullit ñi, fépp fu ñu nekk dafa nekk, dafa bëgg jullit ñi nekk benn. Fa tabarakallahu, moom teqalewul kenn ak kenn, xameewul murit ak tiijaan. Foofu nekk mu ngi sukkandikoo ci waxu maamam, laa tuaadu ala man qaal laa ilaha illallah, bu leen noonu mukk wax laa ilaha illallah. Fa tabarakallahu, loolu yépp nag dañu koo def ngir beesalaat relation bu dëgg bi nga xam ne moo am diggante suñu maam Alhaji Samba Ka ak Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag mu amee woon daje ba ñu daje woon ca Sannoosi, fa tabarakallahu, jamono jooju dentale yàgg na. Tey seen waajur dundalax nag muy Cheikh Mountakha, yal na ko Yàlla fay. Fa tabarakallahu, fa tabarakallahu, ñu ngi nuyu itam autorités yi nga xam ne ñoo fi teew. Lu ku jëm ci maanaam ki ci jiitu mooy sous-préfet, préfet ci boppam Kébémer ak sous-préfet Ndanda, ndax lépp lu leen war ci bés bi def nañ ko. Depuis ba ñu jàppee bés bi ba léegi, ba ñu def CDD bi ci Ndanda, bés bu ne sous-préfet dana ñëw ci ndigalu préfet, téléphoné. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant maire yi nga xam ne ñoo fi teew, maire Bandañ muy Assane Seck, di sant maire Ngeen Sarr, di sant maire Léona ak Cepp ak Ngeen Sarr ak Kelle Gueye. Fa tabarakallahu, di leen sant ci seeni participation ak bokk gi ñu bokk ak nun màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi beral cant nag suñu maire di Assane Seck. Assane Seck, fa tabarakallahu, mënuñu ko fay, ndax lépp lu ko war ci bés bi def na ko. Fa tabarakallahu, mu ngi ñëw guddi ak bëccëg di téléphoné, boole def ci alalam. Fa tabarakallahu, lépp lu ñu soxla rek mu taxaw ci. Kon Assane, na la wóor ne waa Kër Ndiaye bëgg nañ ci yow, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq itam, di ñaan Yàlla bis bii defuñu ko woon daaw, waaye ngant la woon. Ren nag, alhamdulillahi rabbil alamina, ñi ngi koy def. Ma teew fi nag, teewal fi suñu famille, muy Sëriñ Moustapha Lo, sunu xalifa, ak Alhaaji Cheikh Lo, ak waa kër Baay Balla yépp. Seen nuyoo ak seen siyaar ak seen balu àq moom lañ boole ak loxol Aliou Lo ak kàddoom, di ko teg ci loxol Thierno Moussa, xalifa bi, ndax moo jiite waa kër Alaaji Samba Ka. Di ko siyaar bu baax, di ko balu àq bu baax, ndax keroo bisu korite def na loo xam ni bett na ma.
Ndax damaa toog ci sama saal, mu ànd ak mbooloo ñëw ni daf may siyaare si. Ma ne ko nag man soo ma woowoon sax danaa ñëw, waxuma la ak ngay déplacé. Kon nag tànk yi nga ñëwee ak yi nga delloo lépp, yal na ko Yàlla def aw yiw. Suñu famille nag ñu ngi leen di nuyu, di yeesal kóllëre gi itam, ndax yéen waa kër Alaaji Samba Ka mënuñu leen a fay, ndax nun suñu bëgg-bëgg mooy booloo nekk benn. Suñu bëgg-bëgg mooy ni suñu boroom wax subhaanahu wa taala: "Wahtasimu bi hablillahi jamian", waaye nag wala tafarraqu. Nun nag sunu gox bii booloo nanu nun ñépp ji jéem a nekk benn. Lépp lu ñu yëkkati noo nga ca, lu ñu yëkkati ña ngi ci. Kon nag noo ngi seeraloo mbooloo mi fi teew ñépp ni sunu juróomi dëkk yi benn dëkk la. Benn dëkk la, ndax lu tax mooy sunu liggéey yi nu am fii ak sunu xalaat yi nu am ak sunu xol yi nu am yépp, dañ koo def ni sama góor gi daan wax, Maam Abdou Aziz Dabakh, tàppe xol yi nekk benn. Loolu lañu jaayante. Képp ku nu ko bëgg a yàqal, yal na la Yàlla alak. Ndax jullit xol bi day jiital xel mi soo ko appliqué xol. Te xol yi dañu war a nekk benn, fexe mu sell. Ndax loo am am daraja ak maqaama, te sa góorgóorlu wu soo ba sa xol gëm Yàlla ak yéene ñépp jàmm ne ci, am nga lu des. Néewuñu nag amoo dara, mais am nga lu des. Ndax yéene ñépp jàmm mooy tax nga am jàmm. Niyatul mu'minina ablaghu min amalihi. Jullit toujours rek, bis bu yeewoo ba ba muy tëdd, war na xoolaat boppam bu baax. Ndax li ñuy dàq duñ ko jot mukk, te nun li nga xam ne moo nuy topp nun, dana nu ngàdd nu tëdd, ñu sàng nu, sang nu, dugal nu ci bàmmeel. Bu fekkul nag nu am aw yiw, dañuy perte àdduna, perte àllaaxira. Lu mat a bàyyi xel la. Koo xam ne lim la, ki lay dàq moom, foo jaar mu jàpp la, te yow li ngay dàq doo ko jot mukk. Soo ko weccee ak li lay dàq, ba tax nga fab ki lay dàq sànni ci àll ba, fab li ngay dàq def ko maaliki yawmi diini, loolu perte la. Kon nag xalifa bi muy Ceerno Moussa ak njaboot gi ko wër, Kër Njaay, ñépp ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi yeesal seen kóllëre ak yéen. Daanaa wax nag, waaye tey moom am na fu ma yem, ndax yin doon sàkku yépp, li ci ëpp sa borom defal nañu ko. Kon nag man lam yaskuru naasa la yaskuru laa, ku santul nit ki la defal doo sant Yàlla. Te yin doon tawat, néew ma yépp saafara na, waaye am na ci saafara gannaaw Yàlla. Yàlla nag moo ko jaarale ci ay loxo, moo tax mu am. Waaye ñu ngi sant ñim jaar ci seeni loxo, fab yépp nag teg ko ci loxo ci sunu borom. Tund wi alhamdulilah, fi mu ne li ñu si ñuy tawat bëreetul. Te it noo ngi ñaan autorité yi fi teew ñu gën noo jàppale, ndax mooy jàppale seen bopp, ndax ñun seeni surga lañu. Bu dee préfet, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax. Bu dee sous-préfet, ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax. Bu dee maire yi, kenn ku ci ne maa ngi lay tàllal fukki loxo, di la siyaar bu baax, di ñaan Yàlla seen fonction yi ngeen yore, yal na Yàlla aar leen ba ngeen jeexal ko ci jàmm ak salaam. Yàlla gën leen a taxaw bu baax a baax a baax a baax. Mbooleem ku fi teew, bu fekkee autorité la, wala muy maire, wala muy responsable politique, wala muy presse, wala muy comité de sécurité, ñëpp maa ngi ñaan saa borom mu gën noo aar, ndax Yàlla moo yor kaaraange. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp ku ma fàtte nag, nag ma jéggal, doomu aadama daa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen Annabi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Adii fof ko heɗen njaafnoo fof en. Heɗen ɓe ngaccino hakke. Heɗen ɓe ngaccana hakke. E wiyde noon, yekkitde e ɗemngal ngal ngonmi ɗo, ko laaɓtinde e yottinde, inchallah, so maire ari ma tonngu ɗum e ɗemngal ngal ndennduɗen, onon fof nanon so hawri e belaaɗe Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Adii fof ko heɗen calmina khalifa o, Ceerno Moussa Ka, eɗen ɗum ndu'ono Allah, yo Allah sellin ɗum, ɓesda duuɓi mum, ñiiɓna ɗum ɗo haa ɓooya, haa ɓooya, nde wonɗo nguurndam mum no woodi nafoore. E barke la ilaha illallah, a barke Alhaji Samba Ka o mo nganndanɗaa kam woni nde ɗo ñalaande, kam sabiinde, e barke ɓesngu Alhaji Samba Ka fof. Tegen heen Imam Alhaji Saïd Ka, enen heen tega Ceerno Abdoulaye, kam ko woni chef de village. Ngaren calminen no feewi, mbismoɗen ɗum, woni préfet mbo département Kébémer, monsieur Sow. Tegen heen sous-préfet mbo Ndande, tegen heen maire de la commune de Bandagne, Assane Seck. Ndewnen ɗoon calminaango ndi, naata maireeɓe denndaangal ɓe ngardanɗaa, ɓe ngari ɓe tawtoraama nde ɗo ñalaande, woni Jam Yooɗi, woni Ahmed Dia, Ceerno Ndiaye, e o mo nganndanɗaa kam ko woni toon to Ceerno Dieng. E kala autorité administrative mo nganndanɗaa ari ɗo, a salminaama. Délégation, monsieur le maire, kam ko ardiimo, wondi heen min mo kaalɗo toon woni cukko mum, Harouna Ka, tegi heen Ismaïla Sall, conseil municipal, e o mo nganndanɗaa kanko woni Abdoul Ka, kam ne ko conseil, Mori Gueye, toon to Mbediar, e Pape Thielo, tawtori délégation monsieur le maire, monsieur le préfet, e heɓe kamɓe fof min ngari hannde ɗo. Taki noon ari ɗo, ɗo ɗo tegi Saare Ndiaye, ɗo tegi ɓesngu Alhaji Samba Ka. Allah na waawi de onon on ngannda, kono minen ɓe ɓadiiɓe ɗum miɗen nganndi. Sabu ñande fof, jamma, ñalawma, subaka, kikiiɗe, duuɓi 3 hikka, heure mbo min njooɗi fof wiya Haruna, ɓerndam wono ɓuuɓ. Ɓerndam wono ɓuuɓ, mi nanna Saare Ndiaye courant. Mi tasa ndiyam ɗam nder Saare Ndiaye. Mi ɓesda doole Saare Ndiaye. Sabu mbeɗa anndi gammu Saare Ndiaye e gammu Caari ɓuri mawnu nder commune am. Alaa mi waawaa yoɓde ɓesngu Alhaji Samba Ka ko wonaa mi waɗan ɓe ko ɓe njiɗi ko. Ɗum noon ena jaɗi onon fof ngaccon heen hakkil, ndu'anoɗon ɗum han en njetti Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, nde tawno Allah waɗi ko yillotonoo ko o heɓi ɗum, courant o naati. Ko yillotonoo ko o heɓi ɗum, ndiyam ɗam taariima wuro ngo. Ko yillotonoo ko o heɓi ɗum, hannde ɓesngu Alhaji Samba Ka ina anndi, ina jogana geɗal e commune he fof tottaama haa timmi, si mi juumaani. Goɗɗum ɗum, haade mi woɗɗoy, ene waɗi autorité ɓe ɓe nganndanɗaa mi acciiɓe keeci mi salmina, woni inspecteur d'élevage e inspecteur élevage, inspecteur sport ɓeni ko dow. Kadi waddi wi Gammu Saare Ndiaye o hitaande fof, mbo ƴettelde CLD, CRD e CDS, si waawi fof komo ko foti waɗane waɗan ɗum. Haa taki hikka onon nganndi service aji technique ɗi fof o itti ɗi a yamiroore préfet e waɗde contrôlé sous-préfet, ɓe ngari ɗo pendant, avant et pendant, hannde e après. Fof ko pour yo Saare Ndiaye ñoŋ, yo ɓesngu Alhaji Samba Ka anndu ko heen ɓe njiya, yo kadi ɓe nganndune noon o mo nganndanɗaa ina ɗo jooɗi, ina ɓe acci hakkil, ina ɓe teeri juuɗe 10. Wadde mbiyatmi ko Alhaji Samba Ka, ko ko dañi ko, ko kam ko liggi ɗum. Si on njooɗinooma, on njahaani ɗo ndiga, on njilliyaaki ndiga, ndigam fof ma ar ɗo, mi haali ɗum ɗo o batu he, sabu ko waliyu Allah. Ɗum ɗoon en njettirat ɗum Allah. Mbiyen noon si waɗani Saare Ndiaye, waɗani ko Dekole, waɗani ko Fulɓe Sénégal, waɗani ko Fulɓe Afrique fof, sabu Alhaji Samba Ka ko Fulɓe ɓe fof. Enen dañi noon weltaare mawnde nde mo yekkita, mbo teddinira Serigne Mountaga Mbacké, Khalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Sabu noon juulɓe, si ɓe ndenndi, ɓe kollirat ɗum nguurndam mumen e yahdu mumen. Alhaji Samba Ka, si yahi haa ɓesngu mum, koddo mum jooɗi e khalifa, ɓe miiji mbiya, "Haa en nduttat teddungal to o mo nganndanɗaa ko Touba," ɓe ngartiri ñalaande nde mbindo fottino Cheikh Ahmadou Bamba toon to Sannusi. Ɗum ko weltaare. Ɗum noon, alhamdulillahi rabbil alamin, Konnguɗi ɗi en ɗo waawi ɓur, kono en tonngat, sey nde wonɗo eɗen nganndi fotɓe haal ina kaali, en laaɓtinannoren nganndon ne, onon fof yo ɗon ndenndu, ndu'anaɗen Assane Seck. Allah okka ɗum doole haa ɓura toow, nganndon de kala ɗo ɓuri toowde, Saare Njaay ina ɓura ƴellitde, ina faa dow. Kala ɗo ɓuri tiiɗde, Saare Njaay ina ɓura tiiɗ. Te kala mo tiinni Saare Njaay, Allah tiinna darnde ma. Kala mo toowni Saare Njaay, Allah toowna darnde ma. Ɗum noon, miɗo welto, miɗo mon accina hakke, miɗo mon accino hakke, miɗo yaafno e konnguɗi he. Si feewi, ko Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, si wooñiima ne nganndon ko neɗɗo woni mo timmaani. Hecci hanki tan wayrati, de min départ wiimi ko Haaruna, haa de miɗo yaha Saare Njaay, alaa sago mi waɗa feere, mi ƴetta radio, mi waddorama, yo mi nawanama sukaaɓe, sabu ɓe nganndane, min miɗa ɓe acci hakkille, sabu ɓe ni mbiye radio o, radio ɗo, inchallah, ma min addude addemo. Ɗum noon wadde njetten Allah. Si on dañii kilifa, kala ko mbiɗon mum waɗa. Si on kaali waɗa. Kala ko wii ko Saare Njaay, hay si horiima heɓma diwo. Ndu'anee ɗum. Ndu'an ɗum préfet. Ndu'an ɗen sous-préfet. Responsable département Kébémer, autorité administrative, eɓe ngacci hakkille Saare Njaay. Ɗum noon yo Allah accu mumen hakkille. Yo Allah reen men, suuro men, hooro men e wibjo kisal, moggo men ɗo bonnere yottaaki. Kala ko nduwiɗen ɗo Allah moƴƴoore, yo Allah tas ɗum e leydi Sénégal. Onon seernaaɓe nduwoɗon, leydi ndi nde ndi daña jam. Élection ngaji ɗi ɗi paaɗen, Allah rokka men heen wune. Ɗum wona doole men, ɗum wona doole Mbawor, ɗum wona doole Sénégal fof. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. On njaaraama, yo Allah waɗ jam.
Ki ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati. Di indi nag kàddu Ceerno Ousmane Mamadou Aya, xalifa général Galle Koset bu Rumde. Indi tim kàddu Ceerno Adama bu Ndaabe, fala gonte léegi, loolu moo tax ñu tardé cérémonie bi. Te ñu ngi nekk ci waajtaay suba, xalifa bi dafa am visite fële ca Thiénaba Seck. Ñuy sant Yàlla nag bu baax bi ñu Yàlla boole ci bis bi. Jaarle suñu nuyoo ci xalifa général Alaji Samba Ka, muy Ceerno Moussa Ka, teg ci tim chef de village, teg ci tim imam Ceerno Saïd Ka, teg ci tim suñu xarit, suñu soppe Ceerno Omar Ka, teg ci tim mbooleem famille Alaji Samba Ka. Alaji Samba Ka nag, né en 1870. 1870 la dalee àddina, génn àddina 1967. Waaye papam moo jógee Dékolé, mooy Hamad Guma Jaawo. Moom moo fi ñëw, waaye Alpha Samba Ka fii la juddu. Yàlla dogal tim ci tënk, mu ngi jànge Alquran Fuuta, fu ñuy wax Hoore Fonde. Moom ak Alpha Ceerno, ñoom ñoo demandoo Hoore Fonde ci Alpha Bokar, ci Alpha Ceerno bu Bagdadi. Foofu la ñu jànge Alquran. Yàlla dogal tim bi mu ñibbisee, Yàlla boole ko kilifa gu mag, kilifa gu tedd, mooy Ceerno Aliou Ba bu Ngumba Ngeewul. Foofu la jëlee tariixa bi, foofu la ci defee tim tarbiyam, kooku nekk muqaddam Seydil Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Yàlla dogal tim gàmm gi cib tënk mu ngi commencé 1918. Gàmm gi ci gàmm yi yàgg yi la bokk, ndax 1918 lañ ko sos. Cib tënk rek, ndax ni ñu may wax ni 2 minutes la. Bi muy aji Makk, ñaari yoon la aji Makk, moom Alaji Samba Ka. Aji na Makk le 27 10e mois 1924. Boobu la àndaloon nag Samba Xari Cissé bu Louga. Waaye ñaareel bi muy delloo Makk mu ngi tombek le 13 mars 1937. Ci la delloo yaat yoonum ñaareelam ci aji Makk. Yàlla dogal gisee naag, dund naag Seydil Hadji Malick, dund ko ak Seydi Cheikh Ahmadou Bamba. Ci tënk daal, ñu ngi nuyu autorité yi, nuyu préfet ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suufam, di ñaan Yàlla Borom bi tabaraka wa taala, lépp luñ fi ñaan, lépp luñ fi jaamu Yàlla lu ne, yal na ko Yàlla nangu. Ñu ngi jég lu baax ci kàddu yi. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon monsieur le maire, ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla gën a dooleel, Yàlla na la Yàlla gën a xiir ci lii ngay def, nga mën ko continuer, ndax ñun amuñu lenn lu dul suñu dëkk bi.
Kon Assane, ñu ngi la ciy sant bu baax a baax.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu. Di tàmbali nuyoo bi ci xalif bi, Thierno Moussa Ka, di ñaan Yàlla yokk fanam ak wéram, mu yàgg a taxawu bis bi. Di nuyu le préfet du département de Kébémer, monsieur Abou Sow, nekk nii ci sama càmmooñ. Di nuyu sous-préfet Mamadou Badiane ak délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal ñépp, te ku nekk ma mën a wax tur ak sa sant. Damay tàmbale ci ñoom ndax dañ leen di dalal. Mënoon naa commencé ci El Hadj Thierno Seydou, imam ratib, wala sëñ Ablaye Ka di chef de village bi, waaye ñii di sunu gani bopp, bu ma commencé ci ñoom, danañ xam ne teraanga rekk la. Di ziyaar bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalif général des Mourides, nga xam ne bis bii moom lañ ko bàyyileel, su ma ko mënee waxee noonu. Di nuyu ak di ziar, doonte egseegul, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin mi nga xam ne mi ngi ci yoon wi ñëw. Waaye di nuyu, ziar xalif généraux yépp ci Sénégal. Di nuyu bu baax, di dalal bu baax sama mbokki maire yi fi teew. Préfet, wax naa la, commune Bandeñ dafa am frontière ak juróom-benni commune. Juróom-benni commune yooyu, mën naa ne ñeent yi teew na. Waaye njaboot El Hadj Samba Ka, mën naa ne fa ñaay ba doore ca Ndakaaru ba ca Ndar, ñépp ak fépp Sénégal dañuy njabootam, ba tax yeneen maire yi mel ne Daaru Xuddoos, ñoom ñépp teew fii, ku nekk ma mën a wax sa tur. Maireu Ngën Saar mi ngi fi, maireu Kell Gueye Cheikh Ndiaye mi ngi fi, sama xarit, sama frère, sama mag El Hadj Jam Yoodi Ba, Mamadou Ba ñu koy wax Jam Yoodi, di maireu Léona mi ngi fi. Waaye sama xarit également, le maire Mohamed Dia, haut conseiller itam mi ngi fi, ak seen délégation yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Kilifa diine yeneen yi fi teew yépp, imam yi, ustaas yi, maa ngi leen di nuyu, ku si nekk ci sa tur ak sa sant. Di nuyu chef de village yi, di nuyu notable yi fi teew yépp, di nuyu daayira bi, di nuyu comité d'organisation yi, di nuyu daal góor, jigéen, mag ak ndaw, képp ku fi teew. Cérémonie bu mel nii nag, ñépp xam nañ ne man li ma ci baaxoo wax du dugg ci programme, du dugg ci projet, du dugg ci wàllu liggéey bu ñu sas, moo xam def nañ ko, moo xam defuñu ko. Ndax damay faral di wax loolu, ñi ma koy defal ñoom laa koy bàyyeel, buñ ko déggee ci seen kàddu, man ci la may gën a neex. Te alhamdulilah, su mag Alaaji Jam Yoodi Ba am na lu mu ci tudd. Sëñ Sow Abdourahmane, président comité d'organisation bi, am na lu mu ci tudd. Waaye yooyu yépp, ngërëm li, cant li, dañ ko war a delloo Son Excellence le président de la République, monsieur Macky Sall, mi nga xam ne man de ci ni ma ko toppee yoonu yokkute ba fii, ñaari baat yu ñuy wax équité territoriale ak équité sociale, maanaam buñ ko mënoon a fexe waxe ne fexe ba dëkki kaw ya dab dëkku taax yi, ci la nekk. Kon noonu laa koy waxe.
Moo waral lépp li nga xam ne fii tey ñu ngi koy gis di ko rafetlu. Ku nekk xam na ne itam gàmmu Kër Njaay ñu ne 104 at, waaye ci 4 at yii la am organisation dëgg-dëgg boo xam ne autorité administrative yi ñu ngi ciy dugal bu baax seen loxo niñ ko ci war a dugale. Ren nag da cee raw, da cee raw, ndax waxtu wi nga xam ne monsieur le préfet mi Abou Sow jot na dëgg-dëgg ne gàmmu gi am na, presque weer képp moo ci desoon, fekk ak xat-xat yu baree baree bare. Waaye lu mu xat-xat-xat, xam bis bi niñ ko ko waxee, comité bi expliqué ko noonu, sous-préfet waxee ko ko noonu, ma waxee ko noonu, tax na ba bis bi gis ngeen service technique yi war a teew yépp, macha Allah, teew nañu. Ñoom mention spéciale, gis ngeen leen, gendarmerie taxawaay bi mu taxaw, gis ngeen sapeur taxawaay bi mu taxaw, service d'hygiène gis ngeen ko, eaux et forêts, Croix-Rouge, ñépp rek taxawaay bi ñu war a taxaw gis ngeen ko. Gis ngeen délégation bi nga xam ne moom la monsieur le préfet àndal. Te lépp nag dayoo bis bi, dayoo borom bis bi, loolu moom moo ko waral. Te xam naa bu jógee fii tey, bu ëllëgee buy waajal Kër Njaay, du jar am luñ ko ciy wax. Dana fekk na gisal na boppam, dundal na boppam, yëgal na boppam bis bi, dayo bi ni mu toll. Waaye ala kulli haal ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ak kilifa yépp, di leen sant, di ñaan ñu ñaanal itam réew mi yépp. Yàlla def jàmm ci élection yi nga xam ne ci la ñu jëm. Yàlla def nawetu jàmm, jamono ji gën a naataange. Xew-xew yi nga xam ne xew na ci bitim réew naa sori nañu, waaye ñi ngi koy yëg fii, Yàlla seral yépp. Préfet daal, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la wax sunu ngërëm ak sunu cantu bopp. Et wax dëgg Yàlla, li nga ñu waxoon it, mënuñu si teg dara. Ñun ñoo lay seetal heure. Heure bu ngeen boo ne baax na pour ñun rek, heure boobu baax na ci yow. Kon préfet yàkkamtiwul, ñun ñoo ko waxoon heure. Waaye li mu waxoon, mu wax ko comité d'organisation, bu nekkoon minuit la série bi commencé, bu minuit mu ñëw. Waaye nag ku nekk xam ne boo yoree ay kilifa, léeg-léeg dana am lu la dab, loolu rek moo ñu dab. Kon nag maa ngi leen sant bu baax, Géewul TV, maa ngi leen di sant bu baax baax yéen itam, di sant daal képp ku fi teew. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barkatu. Ñoo ngi tàmbale ci nuyoo gi sunu kilifa gu tedd gi, Cerno Moussa Ka, di xalif bi, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla sunu Borom ñoddi ay fanam, may ko wér, ba lépp li nga xamante ni naal na ko ci dëkk bu sell bi, mu naal ko ci yaatal diine ji ak defar ko, Yàlla defal ko ko, mu yàgg ci sunu kanam lool. Noonu itam lañuy nuyoo njabootam gu tedd gi fi teew ak kilifa diine yi fi nekk yépp. Di am mbégte nag lool teew fii ci Kër Njaay, di bërëbu diine bu am solo. Ñu ànd ci nag ak sous-préfet bu Ndande, Ànd ci itam ak monsieur le maire bu Bandeñ. Moom nag danoo ànd ci wàllu administration, waaye moom fii la bokk, fii lan ko fekk. Mu ànd ak adjoint am yëpp ak conseil municipal Bandeñ yëpp. Ñu ànd itam ak adjoint bu sous-préfet, ñu ngi fi toog. Ñu ànd ak commandant brigade bu Kébémer. Ñu ànd itam ak chef bu sous-brigade d'hygiène bu Kébémer. Ñu ànd itam ki nga xamante ni moo yore renseignements généraux ci Kébémer. Ñu ànd itam ak chef de service action sociale. Ñu ànd itam ak chef de service bu sport. Ñëw nag fekk fi maire bu Cepp, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di wone rek ni département bi mel, ndax dama faral cérémonie bu ma dem fekk fa maire département yëpp toog, dafay wone ni ñoom seen diggante, même bu amee ay wàllu découpage, dëkk yëpp benn lañu. Loolu da koy wone. Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal yëpp. Noonu itam laay nuyu yeneen maire yi fi nekk, ñoom ñëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ni mu wonee ci département bi rek, day wone ci région bi itam ni fii daanaka xamuñu frontières yi, dëkk yëpp benn lañu, population bi benn lañu. Maire yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax. Maire yi jógee ci département bu Louga, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sous-préfet bu Mbéjéen sax newoon na ma ni bëggoon na fi teew tey, danoo am ndog-ndog rek ci diggante bi. Defe naa adjoint préfet bu Louga moo ñàkk waajuram démb, moo tax teewul. Kon nag ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar bu baax, di wax rek sunu mbégte ci teew ci dëkk bi, teew ci dëkk bi, indil nuyoo président de la République, Son Excellence Monsieur Macky Sall, nga xam ni moom lañ fi toogal. Mu ngi nuyu sëñ bi bu baax, di ko ziar. Damay faral di wax ni moom président jarul munoo wax ni ñuy def ak kilifa diine yi, jarul munu koo bindal. Bu ñu seetee moom nu muy def rek, doy nanu exemple. Nu mu mel ci kër diine yi ak nu muy jëflanteek ñoom ak ñu mu ko sëkkal, ñun ñi ko toogal fii ci département yi ak arrondissement yi, buñ ci xoolee rek, jarul mënu koy wax, doy na exemple sëkk. Ndax noonu la ñu diggale ñu mel ko ak kilifa diine yi ñu Yàlla booleel ci sunuy département ak sunuy arrondissement. Kon nag sëñ bi président, mu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la ñaan itam nga ñaanal réew mi ci li ñu jëm. Gis ngeen ci li ñu jógee, ginnaaw bi ñëpp xawee am tiitaange ci ay jafe-jafe, mais ni ko Yàlla jàllale ci jàmm, noonu itam la ñuy sàkkoo ay ñaan ci yéen ba réew mi Yàlla musal ko. Ndax xam ngeen ni jamono ji jafe na, jamono ji metti na. Ginnaaw bi ñu jógee ci feebar gu metti goo nga xam ni jóge na fi, te seen ñaan yi bokk na ci li ko fi xaw a jële. Ñoo ngi leen di ñaan itam ci jamono ju nekk nga xam ne ñoo ngi dégg ay jafe-jafe, comme ni ko maire waxee léegi, jafe-jafe yi ñu xaw a sori, waaye day am njeexital ci suñuy dund. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla indi jàmm foofule, Yàlla indi jàmm itam ci réew yi ñu wër. Di am mbégte lool nag ci liñ fi fekk, ndax gis nañu kër gi boo fi ñëwee, Doo xàmmee ku jóge fële ak ku jóge fële. Gis nañ ni édition bi xalif général kullu murit di Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér, moom lañ ko tuddee. Loolu dafa am lu muy wone, dafay wone ni Alaaji Samba Ka dafa bokk ci kilifa diine Sénégal yi nga xam ne ñoo defar diine ji ba nga xam ni kiy yàq wala kiy jóg di yàq du ko mën, ndax kilifa yu mel ni ñoo dajale këru diine yu mag Sénégal yi def ko benn. Boo fa demee fekk fa këru diine yépp toog. Kon nag loolu dañ koy sante Yàlla bu baax, di ñaan mu wéy. Di sant Yàlla nag bu baax bi ñu Yàlla defalee ngeen nekk fii ci arrondissement Ndande, nekk ci département bu Kébémer. Bi may jeexal nag, damay sant bu baax, sant chef de service yi nga xam ni ñoom laa àndal. Damay faral di wax ni digle, maanaam joxe ndigal, lu mu neex neex, ki koy jëfe nag la ñu war a sant. Ndax bi ñu toogee jox leen ay ndigal, ñoom ñii ñoo fi ñëw jëfe ko. Di ñaan sëñ bi rek mu ñaanal leen, Yàlla yokk leen, yokk seen taxawaay, barkeel seen liggéey. Maa ngi sant itam monsieur le maire bu baax, ndax wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na ci, ndax ñoom moom dafa taxaw taxawaayu soññ, moom moo ñuy soññ à chaque fois. Man moo ma ko fàttali, taxaw nag taxawaayu saa su ne, étape bu ñu toll mu fàttali ñu ko. Te itam lépp li fi ñëw ci wàllu administration, taxawaayu administration bi bu xawee jekk tuuti, moom moo tax, moom moo génnee moyens yi leen fi tax a ñëw. Donc nag dama ko ci sant bu baax, di ko gërëm ci yombal boobu ñu yombal, bien que ci administration bi la bokk, waaye taxawaayam rafet na ci lool. Di nag ñaan ndaje bi nga xam ne daje nañ ko fii, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkoo ko na gën déwén, kenn bañ a manqué. Ñun ñëpp Yàlla may ñu ñu fekkeewaat ko. Ku ci nekk li nga taxawoon benn nga mun ko taxaw 10 wala 100, ndax taxaw ci événement yu mel nii yokkute kese la, barke kese la lañ ci wut. Kon nag ku ci nekk boo ci taxawee ren ba déwén di nga gis li taxoon nga taxaw. Kon nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ bi Yàlla may ko wér, Yàlla yokk ay fanam, mu yàgg sunu kanam lool. Di leen jaajëfal yéen ñëpp.
Jërëjëf askan wi. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la leen Guéoul Art TV jëlale woon fii nga xam ne moom mooy Kër Ndiaye, di gàmm gi nga xam ne moom la at mu nekk. Ñi nekkoon ci cérémonie bi nga xam ne moom la ñuy def, nga gis ñi fi teew, délégation bi nga xam ne ñëw na fi. Ngeen gis ne préfet bu Kébémer teewoon na fi ak sous-préfet bu Ndande ñëwoon na fi, ànd ak ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Assane Seck. Ñu def délégation am solo ak yeneen kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, muy délégation am solo. Guéoul Art TV wàcc si woon jël leen ko fi nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy Kër Ndiaye. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen bàyyi xel, di leen wax ne képp koo xam ne rek ba nga seetaan li nga xam ne moom moo xew Kër Ndiaye, nga tàppee Guéoul Art TV nga mën a seetaan li nga xam ne moom lañ jëlee Kër Ndiaye.
Kon ñu ngi leen di bàyyi fii, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.